May ma ma bloqué kii naan victimisé wu nga mën animu. Man xaw ma lu may victimisé wu bloqué parce que bëggu leen dégg dëgg. Sama kaadoo ko seetaan bu neexee Yàlla. Man du ma miin bés bu ne ma wax leen ko, man du ma miin, man je bloque, man je bloque. Bu ma fi toogoon naan diw diw tëddee na la, diw tëddee na la, diw tëddee na la, fii ngeen di toogati naan hey, suturaal leen nit ñi. Pourtant am na ñu toog suba ba ngoon di xëy di naan diw tëddee na la hôtelu sàngam, ngeen di koy dégg, di partager, di tapoter. Ñeneen ñi ne diw dangaa sawlal moo tax ñu fase la. Ay jigéen, kenn si yéen deful vidéo ne bàyyi leen li rafetul si yéen en tant que ay jigéen, ay mère de famille. Kenn, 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 kenn. Yéen ñëpp tëj seen tuun yi, yéen ñëpp A ba Z, yéen ñëpp nafeq sénégalais. Loolu dafa rafet? Du nee ngeen lu rafet ngeen di xeex, bëggu leen lu ñaaw. Est-ce que loolu rafet na? Rox dafa am ay doom, Nabou Dash am ay doom. Léegi Rox mu ngi naan Nabou Dash day sawlal, caga la. Nabou Dash mu ngi toog it ne Rox dañ ko laal. Léegi loolu dafa rafet? Rafetul. Kan si yéen ci Sénégal ba mu def ku def benn vidéo rek taxaw ne génn leen ci li rafetul? Ay mère de famille ngeen, yéen ñëpp da ngeen tëj seen gat yi, da ngeen tëj seen tuun yi, fa ngeen toog di seetaan, di tapoter, partager, di reetaan, di dagg, di yóbbu. Xaaral ma may leen kii, bu ko kenn bloc, bu kenn muté. Fatima nee na kenn laaju la. Xaaral ma bloqué sa ndey, jël lii ŋaay sa data yaay bi katt ko ndeyam ci biir. Léegi maa ngi bloqué sa règle ndey. Ok, li des sama kaa doo ko seetaan, incha Allah. Encaissé nga, jël nga sa lumière, sa lumière jël nga ko. Fatima Fall, sa compte ngi noonu, nga def kenn laaju la, def ay croix. Sa yaay fu mu tëdd laay ubbi dataam bi kat si ndey lii na keneen ñëw. Leer na. Léegi maa ngi bloqué sa data yaay, bu ëllëgee doo dugg fii di ma jaay réew. Merci, bloqué. Au suivant. Man awma problème, ku ma tooñul awma ak yow problème. Moo ma tooñ de, moo ñëw ba fii ne ma kenn laaju la. Waaw, léegi ma waxaat leen kii, dem leen ngeen woowi ko. Woo ngeen ko, ñëw na, ñëw na, kii ñëw na, toogagul si jumbaxu live, toog na si jumbaxu live, jëkkëram ñëw na. Waa après ngeen dagg li ma nar a wax, après ngeen dagg li ma nar a wax. Ok, après ngeen dagg li ma nar a wax, insha Allah. Ok, léegi waa ji démb kii damay xuus si moom tuuti, maa ngi ñëwaat. Kii animu sax, oh, supprimer naa vidéo yi la, mooy waaju triande bi démb rek. Je supprimer ces images là. J'ai supprimé ces images. Ana ñi ànd bëgg defar Sénégal? Naa journaux yi ñoo ko bind, ñu ne Jurbel, bu ma déggul démb, jàpp nañu 15 góor jigéen ak kilifa diine ak xawma lan ak lan. Mbaa wax ngeen si rek, loolu mu ngi yàq réew mi de. Journaux yoo ki bind, du man. Bu ma ko waxoon ngeen ne Kaliphone bàyyil yàq der, bàyyil xaabil sutura. Journaux yi ñoo ko bind. Xaar ma xool, xaar ma xool journaux yi, may dema tuuti. Après maa ngi ñëw sama cas bee, am naa yenn ñett cas, mais dama ko bëgg ñu def ndànk-ndànk. Am na it benn wujju bu baxal ndox mu tàng sotti ko jëkkër gi, faat jëkkëram. Xam nga ne loolu lu garaaw la. Kan moo si wax si TikTok bi? Kan moo ko jël garaawal ko, ngandal ko, naan bàyyi leen li ngeen di def, bàyyi leen di rey góor ñi? Pourtant loolu dafa garaaw de. Ah, loolu gënul garaaw. Wujj bu jël dew ndox bu tàng jër sotti ko jëkkëram mu dee, loolu gënul garaaw génnee taat? Léegi taat bi ñu génnee, yéen ñépp ngeen nëwti nëwti, ngeen yuuxu, ngeen fen, ngeen duul, ngeen dajale. Mais kee rey nit ndax lan? Jëkkëram takk na ñaareel, mu tàngal ko ndox bu mu tàng jër mu faat ko. Kan moo si wax tey si TikTok bi? Kan moo si def ay vidéo? Kenn, kenn defu si.
Non, non. Waaw kay, mooy li mu la doon wax, Sénégal gi ñu nekk tey, Sénégal naafiq gi ñu nekk tey. Loolu tey waroon na nekk tour du monde, waroon nañ ci débat, waroon na fees dell réseau boo tourné ñu ne femme bii de dafa faat jëkkëram parce que jëkkër ji dafa takk ñaareel, mu baxal ndox ba mu tàng jër, mu daal di koy faat. Mais gisoo si TikTok bi ku si ŋaam, kenn live si. Te loolu moo gën a garaaw génne taat, faat nit, faat nit ak génne taat. Génne taat ngeen ŋawti ŋawti yéen ñëpp, te ay micro, kii di duulee wet, kii di xaawee koo wet, kii di fenee wet, ngeen partagé àdduna ak lu ci biir. Léegi ngeen dégg Pikine, journaux yi ñoo ko bind, ñu ne benn xale bu jigéen jëkkëram dafa takk wujju, mu daal di dem tàngal ndox ba mu tàng jër, sotti ko jëkkër ji, jëkkër ji dee na. Boo ñëwee si TikTok bi doo ko gis, kenn waxu ko, kenn ŋaaw. C'est parce que mooy li mu leen wax tout le temps rek, c'est Kaliphone qui dérange. Science al Kaliphone bu jëloon briquet rek kos ko rek sànni ko nit. Bu ma toogoon jékki-jékki jël briquet kos ko sànni ko nit te deewul tàqul, ñu naan Kaliphone am na ko mu sotti briquet, daf ko bëggoon rey. Kaliphone lu mu mel ëpp na, Kaliphone lu mu mel ñaaw na, dafa dem bay bëgg a faat nit, lii mu dem kii assassin la, kii reykatu nit la, vraiment Kaliphone lu mu def ñaaw na. Noonu ngeen di déggee coow li. Mais kee dem na ba faat jëkkëram, kenn déggul coow, kenn, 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 kenn. Lii mbaa jàmm, lii mbaa jàmm. Paa bu am 67 ans, mu takk ñaareel, aawi baxal ndox ba mu tàng jër, daal di koy sotti mu dee. Pourtant loolu ngeen waroon débat, loolu ngeen waroon sensibiliser ne xale yi jigéen ñi lu leen jaral lii. Góor suñu borom Yàlla moo ne boo mënee takk ñeent, takkal ñeent. Yow takk nañ la, sa jëkkër gis na keneen bëgg takk, nga sotti ko ndox bu tàng. Bu ko defee jigéen ñi yëg def débat, muy débat bu am solo ci société bi. Mais kenn ngaamul, yéen ñépp ngeen tëj seen gat yi, seen buni, ñoom Modou Mbaye ak ñoom Sidi Diop ak ñeneen ak ñeneen. Sénégal googu lañ nekk, Sénégal naafiq. Te pourtant tey lii moo jaroon débat. Barki Rasulullahi, moo jaroon débat. Mooy li mu leen di wax. Yéen seen bopp bu ngeen xoolee, Kali daal la ñu singali. Kali la ñu singali. Mais Kali dawul loolu. Man dawuma loolu. Man coow daf may dundal. Coow li ba mu amee ba léegi gis ngeen maa ngi leer nañ. Kon coow li tarkala. Góor jigéen ñuy jàpp Jurbel, 15 góor jigéen ak sëriñ daara, journaux yooyu ko bind, du samay wax tamit, dinañ ci ñëw. Loolu it kaa la de, Jurbel, Jurbel, loolu kaa la de, te kenn ngaangu si. Lii mbaa jàmm. Dinañ ci ñëw. Léegi xale bu jigéen bi xaaral ma dindi AirPod yi ma tegal leen fii.
Disconnected.
Xale bu jigéen bi ma leen doon wax, andi leen ko mu toog ci jumbaxu live bi. May leen ma. Ñu xaaweeti sutura, ñu xaaweeti sutura. Après ngeen wax. Ma ne ko ñu xaaweeti sutura. Waaw.
Connected.
Comme Sénégal loolu fay dox. Léegi damaa toog sànq. Damaa toog sànq. Numéro bi contacté ma. Jël leen numéro bi. Jël leen numéro bi. Jël ngeen numéro bi. Yéen ñi may cadeau bi yëpp, jërë ngeen jëf. Malick, Malick, maa ngi lay seen foofu, na nga def?
Man de am na ku ma ne dañ laa delloo Sénégal, xaw ma Gambie, jóge nga Europe. Bu dee dëgg la wala du dëgg, leeralal ñu bopp. Ndax jamono ji yaa ngi Tëngéej wala foo ne. Jël la ngeen numéro bi, xale bu jigéen bi ma wone sànq kii. Xale bu jigéen bi ma wone sànq kii animu nekk gu fi. Jël ngeen numéro bi, gis ngeen lan la bind. Yéen ñii di ma bind message, seen numéro ngi fii di feeñ nag. Chaque jour bu may wone samay kii, bu ngeen bindee message, seen numéro day ñëw. Kuy seetaan live bi ba bind ma message, sa numéro bu ñëwee, bu la ay nit woowee saaga la wala wax loolu doon sama nekk si. Yéen a ngi seetaan live bi, ku ma bind message, sa numéro dina fi ñëw. Te buñ la capturé nag saaga la, sama yoon nekk si. Bés bu ne ma wax leen ko. Ok, léegi kii lan la bind? Ça va Kaliphone, je peux te confier quelque chose aussi, bëgguma si feeñ. Ma ne ko ça va, je suis à l'écoute. Gis ngeen mu ma bind message bi tey à 18h16, ma tontu ko 18h20, 4 minutes la def. Yéen a ngi lire. Mooy ñun fii la ñu nekk France, mais sénégalais yi ñoo ñuy jox kaa. Yéen a ngi leer. Waaw, gis ngeen, xool leen doomu cagay di bind salut, ça va, ça va. Du gis ngeen, woo leen ku si nekk, ngeen woo seen ndey, saaga seen ndey, sama gat nekku si. Ok, mu ne ma ça va Kaliphone. Attends, ma bloqué kii. Non, on s'en fout. Ok, woowu ma la, ma bloqué la nga dem. Merci beaucoup. Gis ngeen kii di bind salut, jël leen numéro ngeen woo ko, jigéen la. 78 178, xaw ma ko nag. Comme toog naa fii ma ne ku ma bind sa message, sa kii day feeñ. Kuñ ci woo saaga la wala xale leen, sama gat nekku si. Ngeen di bind, bind leen ba yomal xiyam, sama nekku si. Na seen message yëpp ñëw. Léegi leer na. 76 207 37 89. Mu ne ça va Kaliphone, je peux te confier quelque chose aussi, bëgguma si feeñ. Maanaam dam la bëgg dénk benn cas, waaye nag bëgguma si feeñ. Ma ne ko maa ngi lay déglu. Mu ne bon, jabaru Luc Bombe, jabaru Luc Bombe. Gis ngeen, xoolal kii naan j'ai un cas urgent. Gis ngeen, gis ngeen leen, gis ngeen leen, j'ai un cas urgent. Seen numéro yëpp a ngi feeñ, sama gat nekku si. Nee naa leen ne pas écrire message. Yéen a ngi seetaan live di bind message, bind leen ñu capturer seen numéro, saaga seen ndey, wax leen lu leen neex, sama gat nekku si. Def leen lu leen neex. Ok, gis ngeen, mu ne bon, jabaru Luc Bombe bi Maam Jaara, Maam Jaara moom laa yor ay vidéo muy sëy ak pharmacien bi nekk sama koñ. Mooy Maam Jaara bi mu leen wanoon léegi. Waa ji nee na dafa yor ay vidéo fu Maam Jaara di tëddee ak ki nga xamante ni mooy benn pharmacien. Gis nga de, ñun ñu ngi France, ñoom ñu ngi Sénégal, ñoo ñuy jokkaay. Léegi bu ñu ko traité nag, après ñoom ñooy toog ci réseaux sociaux yi ne génn leen si lu ngeen nekk, dem leen liggéey, bàyyi leen lii, bàyyi leen laa. Man ku ma andil affaire taat, ku ma andil affaire taat, sama yoon nekku si. Man traité wu ma taat. Ku la neex kattantel, ku la neex wanal sa bajo. Kaawur gi bi bu ngeen gisee ma exposé ko, ay nit ñoo ko jay, mu dugg si live, ñu saaga sama ndey, saaga sama baay, taf samay xarit, ma ñëw ñaf ndeem vidéo ku ko defaatoon suba ma def ko. Waaye bu dul loolu, keneen ku kattante sama yoon sa kattante, keroon ku gën kooyam sama yoon nekkul sa kooy. Boo xeexut ak man, man boo jotee ak man nag ma xeex ak yow. Loolu moo tax ma xeex ak Rougui. Léegi kii man xaw ma ko, mais numéro mu ngi nii. Yow Maam Jaara ak sa jëkkër, après ngeen jël numéro ngeen dem cyber. Am naa Facebook am, am naa Instagram am. Déglu leen. Ok, nee na ma ça va Kaliphone, je peux te confier quelque chose, mais bëgguma si feeñ. Ma ne ko je suis à l'écoute. Mu ne bon, jabaru Luc Bombe, man xaw ma kuy Luc Bombe, mais nee na jabaru Luc Bombe tudd Maam Jaara, moom laa yor ay vidéo muy sëy ak pharmacien bi nekk sama koñ. Gis ngeen, dites aux gens d'appeler, de t'arrêter. Nañ la appeler, nañ saaga sanday, sama yoon nekk si. Xaar ma ñëw bloqué la sax. Ba ma commencé sama live laa toog fii, ma ne ma bu kenn bind message, ngeen tay ko, ngeen bind message bu ay gens jëlee seen numéro saaga seen ndey, sama gat nekk si. Boo ma bindaatee ma bloqué la, je m'en fous. Ok, léegi leer na. Xam nga man maa ngi France, man xaw ma Maam Jaara, xaw ma jëkkëram, xaw ma pharmacien ba, seen kattante it fekkewu ma. Mais waa jii numéro 76 207 37 99, te gis ngeen lu mu def ci profilam bi, ay turu yàlla la ñuy jël ki kenn xamut di woote ay jullit. Ñoom ñooy ñëw di jël kaa yi ay taatu neen di ko jox nit ñi. Heureusement si man la dal, man taatu neenu nit mësu leen gis ma kaa ko.
Nii la ñuy def. Bu ko defee, bu doon sama genre bi si la ñu mën a contacter Maam Jaara ne ko boo joxewul 500 000 ma partager say tuun, wala daj si Lok Bombe ne ko sa jabar am na xaw ma la nag lan, boo ma joxul 50 000 ma joxe say tuun. Mais man duma genre boobu. Moo tax waa ji ba mu dalee si kama kaw, dam ko ne lii na la ñiy jël porter la plainte. Bu dee yaa ngi Sénégal, cyber woo la, bu ëllëgee dootoo ko def, parce que ñoom ñu ngi sëy seen sëy, yow yaa ngi naan yor nga seen vidéo fu benn pharmacien di kattante xale bu jigéen bi. Am na wala amul, sama gat nekku si, mais daal na la xale bu jigéen bi yóbbu ci yoon. Léegi loolu laa bëgg a leeral. Moo nekk noonu. Liiraat leen message bi. Ma ne ko c'est qui Luc Bombe? Xaw ma koy Luc Bombe, wax dëgg fa Yàlla. Mu ne ma voilà sa femme. Parce que comprendre sax, dama ko ne c'est qui Luc Bombe, kan mooy Luc Bombe? Mu ne ma jabaram, jabaru Luc Bombe daal moo doon kattanteeg pharmacien bi. Mu audio ko. Mu ne ma c'est lui qui est en rasta. Kabar ji aussi moo nekk noonu fii. Mu ne nii yónnee na vidéo yi, mais vidéo yi ñu ngi téléchargé. Mu ne ma moo def en rasta, jabar ji moo nekk noonu. Ma ne ko envoie, j'ai pas vu. Mu ne ma il est en cours. Gis ngeen, mu ne ma il est en cours. Ma ne ko ok. Gis nga, léegi ba ñu waxee lu ñuy wax, xoolal doomu xaram bi naan suturaal ko s'il vous plaît. Léegi gis nga, ba ñu waxee lu mu wax, mu yónnee ma affaire yi. Gis nga, mu supprimer ko, mais yàq na ko. Gis ngeen 18h59, gis ngeen 18h59. Gis nga, daf ma yónnee affaire yi, supprimer ko. Parce que boo gisee ñu koy supprimer, mooy dañuy bëgg yow mii di kaakaa bi nga yónnee leen dara. Après yow mii di kaakaa bi woo xale bu jigéen bi ne ko numéro 39 bi, woo leen ko ngeen saaga ndeem. Kii 39 kii bi, capturé leen ko ngeen saaga ndeem. Mu ngi seetaan live bi, mais nee na day bind na numéro am feeñ. Yéen a ngi gis mu supprimer. Kii ne ma yow lii loo si gagné, xaaral ma bloqué sa ndey. Boo fekkeewul kaa da ngay toog nga déglu. Ok, lu ma siy gagné, nit bu taxaw ne day yàq nit, ma ñëw taxaw wone numéro am que nañ dem porte ko plainte, nga ne lu ma siy gagné. Du ngeen fekkee kaa nu mu kaawoo, da ngeen di ñëw rek ñaf seen ndey commentaire. Waaw, dégg nga, doomu xaraam bi nee na bon nga vraiment. Gis ngeen doomu caga bi, jigéen la de, nee na damaa bon. Waaw, man fan laa bonee? Man est-ce que wane naa vidéo tuun? Waaye ñii du ma toj seen cottu ndey. Xaaral ma doxaan ndey kii. Gis ngeen caga bi nee na bon nga vraiment. Waaw, man fan laa bonee fii? Gis ngeen caga bi mu ngi seetaan live. Gis ngeen ko kanamum caga bi, gis ngeen ko, gis ngeen caga yi. Ñoom bu doon seen sago lomotif yi di feeñ. Gis ngeen caga bi, pël bu rafet, jël leen photom. Gis ngeen caga ji, gis ngeen caga ji. Caga ji mu ngi seetaan live bi. Caga jee ngi ni, caga su sew si. Man nit ñëw ci man ne ma dafa yor ay data ki ko yu kattante, ma ñëw di weeje nit kooku, ngeen taxaw ne yooyu man ngeen di dal. Mais yéen, est-ce que ay nit ngeen? Ah, yéen, est-ce que ay nit ngeen? Man ma munoon ko ne yónnee ma vidéo data yi kattante yi, ma partagé ko. Defuma loolu. Man ma woo fi xale bu jigéen bi ne ko demal nga porter plainte kii. Yéen ngeen bëgg ñàpp ndeyam, du ngeen fekkee kaa nu mu kaa.